Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama gars yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, dalee nag jàmm ci seen chaîne bi di Darman Mobile, borom astuce yu am solo yi ñu leen ko baaxee saa buñ ci amee ay découverte yu am solo yu wóor. Tey nag ci Excel lañ bëgg a dikk, boo xam ne naka ngay verrouiller benn feuille boo xam ni bëgg nga ko sécuriser ba kenn du ko mën a modifier. Voilà, loolu boo ko bëggee da ngay dikk Excel. Boo dikkee Excel, boo duggee, xam nga defar naa sama tableau ba pare, bañ na un bon jour benn waay dikk ginnaaw ma def ci ay modification yoo xam ni du ma ko yëg, mën na ko modifier, enregistrer ko. Bu ko defee su ma dikkee dootuma xam fan laa toll. C'est ce qui est dangereux quoi. Donc pour nga moytu loolu, da ngay suivre vidéo bi du début à la fin. Bu ko defee di nga comprendre naka lañ koy defee incha allah. Boo duggee da ngay ñëw fële, nga ñëw ci ouvrir. Boo dikkee ouvrir, mën nga ñëw directement ci benn fichier sax, ci benn feuille. Donc xaaral, voilà. Léegi boo dikkee nga ñëw ba ci vision révision yi, boo cliquer mu génne la lii, nga ñëw ci tableau bi la génne, nga ñëw ci troisième bi. Boo dikkee mooy choisir le mot de passe. Boo defee noonu, boo cliquer waatee mu génne la tableau bi nii. Tableau bi nag dafa lay wax ne la définir un mot de passe, nga tànn bu la neex de 4 à de 1 à 4 wala à 6 rek. Bu ko defee mu wax la répéter, nga répéter mot de passe bi nga defoon, nga ok. Léegi boo ok, muy kii mi ngi ci chargement bi, pare na. Donc nga ñëwaat ci accueil bi, dikkaat na accueil. Léegi nga essayé def benn modification. Gis nga boo cliquer pour modifier, gis nga lii la lay bindal, dafa lay wax ne la définir sa mot de passe bi nga ci defoon pour nga mën a modifier feuille bi. Ma essayé waat fii, gis nga lu foo bëgg a modifier rek loolu la lay wax, danaan dugalal mot de passe bi nga ci defoon pour ñu soxlaa mën a bàyyi ngay modifier feuille bi. Donc muy affaire bu am solo. Xoolal ma essayé waat fii, gisoo boo essayé, saa boo touché, saa boo tapé benn touché rek li lay génnal automatiquement. Donc muy affaire bu am solo boo xam ni képp kuy yëngu ci Excel war nga ko xam. Après beneen vidéo bi dinañ indiwaat naka lañ koy déverrouiller, maanaam ni nga ko verrouiller ni nga déverrouiller ko quoi. Léegi bala ngaa génn nga enregistré comme il faut. Gis nga enregistrement baa ngi nan, boo cliquer rek mu enregistré wu. Voilà, léegi foofu lañ jëmale vidéo bi. Su fekkee seetaan nga vidéo bi mu neex la, nga bañ a fàtte j'aime yi ak partage yi, ngeen partagé vidéo bi nag, ngeen partagé ko surtout ak j'aime yi ak commentaire yi tamit, ak wax seen xalaat ci chaîne bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Su fekkee aussi abonné go, nga bës bouton bu rouge bi ci ron vidéo bi, bu ko defee nga bokk ci chaîne bi ba bépp vidéo bu ñu defaat nga mën ci am sa wàll. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci abonnement yi ak encouragement yi. Aywa, di leen wax ne bu leen découragé, chaque jour rek dinañ gëstu ay découverte yu bees yoo xam ni dinañ leen ci jéem a bégal. Lépp lu ñu gëstu daal loo xam ni amal na njariñ askan wi, dañ ko ñëw partager ak yéen incha allah, surtout ci Excel bi ñu nekk, parce que Excel bu leen yàkkamte, bu kenn teggi sa regard, fixé leen rek, incha allah lu bëree bëree bëri dina ci rote. Aywa, ñu ngi leen jaajëfal bu baax, asalaamaaleykum.